May 30 secondes, yaa may 30 secondes.
Xam nga la communauté bi nga xamante ne fa la Macky Sall Xam nga communauté, xam nga li gën a grave ci affaire yi sax, cette internationalisation de cette bourde là.
Waxtaan leen ba.
Xam nga mesuré wuñu sax l'ampleur de cette erreur là. La communauté Diawando, Diawando je pense lañ koy wax. Mooy waaw, mooy communauté Halpulaar boobu nga xamante ne par exemple Macky Sall ci la bokk. Boo xoolee, c'est comme par exemple les Baol Baol, ils sont très organisés. Il y a une communauté internationale des Diawando boo nga xamante ni dafay regrouper Sénégal, Mali, Mauritanie, Burkina, je pense ak waaw ak Niger.
Niger, waaw.
Waaw, ñoom ils ont dit qu'ils vont porter plainte. Te xam nga cette communauté internationale là nekkul que c'est Sénégal. Ñoom ils ont eu les échos, ils ont écouté la vidéo et ñoom nee nañ dañuy porter plainte. Et li ci gën a grave mooy Ousmane Yara mi nga xamante ni moom la ñu wax ne moom moo nekkoon ci négociation ci protocole de Cap Manuel bi nga xamante ni teeru Baye Sogui bi Bougane di wax. Ousmane Yara moomu ci communauté boobu la bokk.
Te moo nekkoon seen médiateur.
Moo nekkoon seen médiateur. Donc nit ñi daal bu ñuy wax nañuy xool bu baax li ñuy wax. Beneen affaire bi mooy dañoo am benn instrument boo xamante ne tey li xew foofu noonu Sans Limites boobu bu xewoon fii Sen TV, ñoom ñooy njëkk a bind mise en demeure.
Xam nga
Muy CNRA.
C'est vrai.
Man moo ma jaaxal.
CNRA Anañu ci lu nekk.
Ñoom est-ce que ñoom ci lan lañ ne?
Mamadou Omar Ndiaye ci lu nekk.
Tu as bien fait de souligner ça.
Non, si, parce que en fait moi démb toute la journée dama toog.
Di xaar.
Di xaar, di ko déglu ba ci guddi gi déggu ma mu bind. Loolu tax dans les textes de CNRA.
Woo correct.
Ah non, correct dee na moom.
Correct moom ñu ngi ndox.
Non, correct moom dee na moom.
Dafa décédé.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Correct moom dee na moom, dañ ko war a dëggal. Waaw, dañoo amatul woon. Léegi CNRA li tax dans les textes ñuy tere koo xamante ni dafa am aspiration politique di ko jiite, moo tax je l'interpelle, Mamadou Omar Ndiaye, je l'interpelle personnellement parce que tout simplement daf ci am ñoo xamante ni ay nawleem lañ, ñoom ñoo yoroon CNRA ba jóge fi bàyyi fi woy wu rafet. Donc moom il ne faut en aucun cas mu jël CNRA comme instrument de politique wala instrument boo xamante ni day satisfaire benn groupe de personnes wala benn instrument boo xamante ni dafa am ñoo xamante ni dañoo nekk ci télé, mën nañoo wax lu leen neex te dara du leen ci fekk, am ñeneen ñoo xamante ni amuñu droit wax dara. Donc moi foofu laa koy interpeller quoi.
Merci, mais waroo yem ci CNRA. Xam nga lu tax? Elle se fait appeler journaliste. Moom dañu ko boole ci corporation bi. Donc les organisations de la presse ni ñu mobiliser woo barki démb def ay communiqué yu tegaloo yu di condamner acte bi Bilal Diatta def envers la presse. Presse bi tam bu amee ku ci bokk, kuñ ci boole mu def erreur, dañu war a def ay communication, communiqué ñoom tamit ñaawlu loolu nga xam ne mooy kàddu yooyu mu génnee. Loolu man tamit maa ngi ko doon xaar, du woon CNRA rek laa doon xaar, maa ngi doon xaar la Convention des jeunes reporters, maa ngi doon xaar CAP, maa ngi doon xaar SYNPICS, maa ngi doon xaar ñoom ñëpp ñu def ay communiqué. Mais gis nga sa njaboot, nit bu bokkee ci sa njaboot bu juumee da nga koy won ne da ngaa juum, da nga koy won ne lii nga wax waroo ko wax. Ñoom ci seen bopp dañu war a def ay communiqué jéggalu askanu pulaar, dañ leen war a jéggalu parce que dañoo dénigrer toute une communauté, ah du noonu la. Donc moom ñoom ñooñu tamit ñu ngi leen doon xaar ci loolu ñu def ay communiqué wax ne ñu ngi condamner fermement li nga xam ne mooy propos yi mu tenir. Xam nga Ahmed, je vais rebondir un peu si li nga wax ci chaîne boobu. Xam nga lii nii du woon démb lañ ko waroon def parce que wax na fi, wax fi, wax fi, wax fi yoo xam ne daanaka waroon nañ ko mën a teg ci yoon avant ñuy agsi fii. Trop c'est lu ëpp lu ne dafay tuuru. Tout excès est nuisible. Critiquer Macky Sall, critiquer bilan wam, wax ko lu la neex, mais waroo ko saaga, waroo ko manquer de respect parce que dafa yoroon réew mi pendant 12 ans, def fi lu am solo nag, bàyyi fi réew moo xam ne nekkul en ruine. Nañ waxante dëgg, Macky bu ñu bàyyi woon un Sénégal en ruine, un Sénégal en rouge comme ni ñu koy prétendre, su doon loolu la fi Macky Sall bàyyi, kon tey jii du ñu tal sax toog ci ay plateau bay wax yenn wax yi.
Nafi, damay fàttali rek Abdoulaye Wade président dafa mas a wax wax ju am solo. Dafa mas a wax ni noon bu am xel moo ma gënal soppe bu dof.
Waaw, noonu na ko wax.
Doon na ko wax, mu ne noon bu am xel moo ma gënal soppe bu dof. Yenn saa yi da ngay yàq waa ju baax fan mujj see yàqu. Boo dee xool tàngoor gi mu ko jëmale woon ci président Macky Sall lépp moom mujj dal tey si kawam ba muy génn di réccu. Bi ma liiree vidéo doomu xalifa général famille omarienne Cheikh Bassir, dama ni wax ji moo ngi gën a kawe.
Et même il y a la convention des journalistes pour la Lorok.
Merci.
Ñoom itam.
Ñaareel bi, da ngay gis ñoo xam ni ci Pastef la ñu bokk.
Waaye dañoo mujj doon ay nooni Pastef pour défendre seen xeet. Moo tax da ngay yàq waaju baax pour mujj faa yàqu wax. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Comme niñ ko waxee démb rek, dañuy faral di wax naan xeet, sëriñ ak waaso. Koo ko tuddal deretam yëngu. Et puis on a vu vraiment dégâts collatéraux yi nga xamante ni moom la ethnocentrisme wala incitation à l'ethnocentrisme def fii ci Sénégal, rawatina ak ci Afrique ak ci àddina wërngal képp. Dinañu migrer bu ko defee ñu wax ci coowal Madiambal Diagne. Il faut dire que tey ci parution journal Le Quotidien, Madiambal expliqué na de fond en comble comment il a fait pour quitter ce pays. Wax na bi mu ñëwee aéroport, wax na bi mu fa génnee, dafa demaat këram immédiatement, aussitôt mu yegg France. Mais dans le texte, on voit nettement que lui ne comprend pas lan moo waral ñu daal di démettre de leur fonction que nekkoon brigade spéciale bu AIBD ak ki nga xamante ni moom moo di directeur u cybercrime. Et puis jàpp na ni sax maître Bamba Cissé li mu bind ci boobule communiqué, moom ci boppam xam na ni la muy wax noonu, division des investigations criminelles, autant pour moi, nee na maître Bamba Cissé xam na ni la muy wax noonu moom leer na ko ni demeewul noonu. Ahmed, c'est tout de même grave li nga xamante ni moom la ñu liir tey ci parution wu journal Le Quotidien.
Waaw, Madiambal Diagne def, xaw ma nan laa ko mën a tuddee, defaat daal filmu départ am ni mu génnee Sénégal et tout. Benn aspect moom ci gën a intéressé, moom mooy dàq bi ñu dàq ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekkoon ay responsable respectivement fële ca aéroport AIBD ak DIC. Nga dàq ñoo xamante ne nii man ñun ñëpp wax nañ ko fii keroog ci plateau bi, ah, jàpp nañ ne amuñu benn responsabilité ci jénnu Madiambal Diagne. Mais ay nit, li gën a metti ci àdduna moom mooy moo tax parfois ñuy wax ne politique boo ko deful mu def la. Ay nit àdduna dafay nekk, ku nekk tànn sa yoon, ñoom ñu tànn beneen yoon, yoon bu métti. Ku xam cursus militaire, armée, nu muy demee ba nga accéder ci yenn poste de responsabilité yi, non, da ngay carburer quoi, tu vas laisser.
Da nga def say preuve.
Waaw, da nga def say preuve ci xam-xam, ci jàng, ci ay examen nga jàll, mais ci sa yaram, ci sa énergie, ci sa doole, ci sa lépp da nga koy def ak ay d'énormes sacrifices, dëddu sa njaboot, dëddu lépp, dem def loolu ba àgg ci yenn station yi. Après benn waay politique fële, pour ses intérêts politiques wala pour ses problèmes politiques yu mu war a régler, c'est-à-dire rëdd benn rëdd rek, yow nga wàccaat quoi.
C'est ça qui est dommage par contre.
Mais moom moo métti ci affaire bi. En fait dama xool ba si yàgg mu ne comment tu peux démettre des gens comme ça ci loo xam ne amuñu ci benn benn responsable? Et pire, mais c'est toi le principal responsable, yow yaay ministre de l'intérieur. Am nit dem na ci aéroport bi, mais le commissaire de l'aéroport et son équipe, ils ont tout fait ba waa ji jàll. Mais n'est-ce pas loolu seen rôle? Mais fexe nañ ba waa ji jàll, mais waa ji bi mu jógee foofu ut yeneen porox ndollu jàll ba dem. Yow le ministre de l'intérieur, yow nag, et toi dans tout ça, yow mi nga xam ne yow.